Suratul Anfaali saaru njàngal la. Njàngal mooy ab xare bu ñu takk, muy dem di xeexi ak la nga xam ne moom la fay jëlee ci xeetu alal. Loola mooy Lanfaal. Kon saar yi munta wàcce Makka, kon madaniya la. Loola mooy la ci gën a wér. 75 aaya moo ci nekk ak juróom. Ibnu Abbas loolu la wax. Saar wi am na ci ay qissa yu jagoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di wax ak moom ci waxtu metit ak waxtu xeex. Saar wi dana nettali gàddaay ak li ca nekk. Dana nettali itam qissa yi yeneen yonent. Bopp saar wi nag, jële nañ ci Ubaadata ibnu Saamit, nee na saar wi ña ngi ko wàccee ci ñun ñi doon xare Badar. Kon Ubaadata ibnu Saamit bokk na ci ñu fekkee woon Badar. Nee na saar wi ci ñoom lañ ko wàccee woon. Nee na lu tax? Mu ne dañoo wuute woon bi ñuy séddalee alal ji ñu jëlee woon ca Badar. Fekkewuñu ko, ñoo fekk ñu séddoo, ñu jox ñu suñu cër, suñu njorte ñaaw ne boo demee yonent bi ni mu ko séddalee jubul. Boo demee jox na ci ñi ko neex, ñun ñi ko fekkee woon am ñum ci bàyyi. Alquran ñëw nag di wane ne alal ji ñu jëlee ca màng ga, ca yéefar ya, juróomi xaaj lañ ko war a xaaj. Benn bi seen yoon nekku ci. Ñeent yi nag xare bi lañ koy séddale. Benn bi nag nañ ko bàyyee Yàlla ak ab yonentam. Solo nañ jëlee ci Abu Dawud ak Nasaayi, Abdullah ibnu Abbas radiyallahu an nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog xare Badar dafa waxoon ne: "Man qatala qatilan fa lahu kada wa kada, wa man asara asiran fa lahu kada wa kada." Nee na képp koo xam ne rey nga benn yéefér, danaa la neexal nangam. Ku jàpp ab jar-jar, ab jaam, dañ la neexal nangam. Yéen mag ñi nag, na ngeen taxaw ci suuf drapeau bi, bu leen daw, ndax bu ngeen taxawee ci drapeau bi jëm kanam, gone yi dinañ mën a xeex. Yéen ndaw yi nag, na ngeen gaaw jëm ci xare bi. Màng yi, bu luñ fa màngee, ku ne dina am wàllam. Léegi nag, ba màng ga ñëwee, ñu bëgg a xuloo. Mag ñi ne: "Yéen gune yi, boo gisee dawu leen, ñun ñoo ne ci kanam ba tax ngeen ñeme." Ndaw yi ne: "Yéen it, yéen lu ngeen ci, ndax yéen xeexu leen, da ngeen a taxawoon rek, mënu leen dara." Ñu daal di xuloo, ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Aaya bi daal di wàcc. Yàlla ne: "Yasalunaka", ñu ngi laaj la, "anil anfaali", ca alal ji ñuy jëlee ca xare ba, màng ga. Xul, waxal ne: "Al anfaalu", màng googu, "lillaahi", ñeel na Yàlla, "wa rasuli", ak yonent bi. "Fattaqullaaha", ragaleen Yàlla, "wa aslihu", na ngeen yewenal, "daati baynikum", seen diggante, "wa atiu laa", toppaleen Yàlla, "wa rasul", ak yonentam, "in kuntum", ndem nekk ngeen, "mu'miniina", di way gëm Yàlla. Innamal mu'minuun, naka julit ñi, lazina, mooy ñi nga xam ne, ida dukira, ndem tuddeef na laahu Yàlla, wajilat, jàq, qulubuhum, seen xol ya dal di tiit, wa ida tuliyat, ndem jàngeef na alim ci ñoom, ayatu alquraanam, zaadathum, mu dali leen imaanan, gëm Yàlla, wa yatawakkaluuna, te ñuy sukkandiku, ala rabbihim, seen borom, lazina, mooy ñi nga xam ne, yuqimuuna, danañu taxawal, salaata, julli, wa yunfiquuna, ñuy dundale, mimma razaqnaahum, ci la wërsëgal nañ leen ko. Ulaayika, ñooñu, hum, ñoom, almuminuuna, ñoo di way gëm Yàlla, xaqan, ci dëgg. Lahum, ñeel na leen, darajaatun, ay daraja, inda rabbihim, fa seen borom, wa maxfiratun, ak njëggal, wa rizqun, ak wërsëg, karimun, boo xam ne aji tedd la mu. Léegi ma ngi ñëw ci gàddaay gi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaay na Makka dem Medina. Waaye luy maanaa gàddaay ci sharia? Gàddaay dafa niroo ak daw. Ba ku xamul gàddaay ak daw, danga koy def benn, wante bokkuñu. Lan moo di daw? Kuy daw, danga ragal lu dal ci sa Saw yaram, sa bakkan, wala lu dal ci sa alal. Foo dégg daw rek, yaari mbir a koy waral. Dangay daw ngir bañ mbir mu nar naa dal ci sa kaw, muy sa bakkan ak saw yaram, wala mu nar a dal ci sa alal. Loolu mooy sababu daw. Daw bu nekk rek ragal lool la. Gàddaay nag du loola. Gàddaay mooy kuy dem te li ko waral mooy sa pas-pasu gëm Yàlla, nga bañ dara sikk ca. Loolu mooy indi gàddaay. Ndax li ko waral, bu fekkoon dee lay daw, du gàddaay ba sottal takk xare, kon ragalatut bakkan bi ak jëmm ji. Bu fekkoon alal lay daw, kon buy gàddaay day yóbbu alal ja, waaye fa la ko bàyyi ak kër ya Makka, bàyyee leen ko. Kon pas-pasam la doon yóbbaale. Kon nag al hijratu fikratun la firaarun. Buur ne kon ko loolu lay nettali ak xare Badar. Xare Badar nettali woon nañ ko ci gannaaw. Mu ne kama axrajaka, naka génnee la, rabbuka, sa borom, min baytika, nga bàyyee ko ci sa kër ci Makka, bil xaqi, ci dëgg. Noonu Yàlla génnee la yóbbu la Medina. Wa inna fariqan, naka kuré, minal muminin, ci julit ña, la kaarihuuna, way bañ lañu bàyyi seen alal ak seen ab dëkk. Yujaadiluunaka, ñuy dàgge sante yow, fil xaq, ci dëgg, baadama tabayyana, gannaaw bu biree, ka annama yusaaquun, daanaka def na leen màng, ilal mawti, ñu jëm ci dee, wa hum, te ñoom, yanzuruuna, ñuy janog loolu. Wa iz yaidukum, fàttalikul bay dël leen, laahu Yàlla, ihda taifatayni, kenn ci ñaari kuré ya, mooy njëgg mi di Abu Sufyaan ak ndog mi nga xam ne mooy Abu Jahl, annaha, naka moom, lakum, ñeel na leen, nettali woon nan ko. Wa tawadduuna, ngeen di mébét ne anna gayra daati shawkati, naka ki amul ay dég te mooy njëgg mi, takkoonu mooy nekk lakum ñeel leen, loolu ngeen bëggoon. Wa yuridu laa, waaye bëgg na Yàlla, an yuxiqa, muy eyal, alxaq, dëgg, bi kalimaati yi, ci baatam ya, wa yaqtaa, mu dagg, dawaabiral kaafiriin, gàtt yi ñi nga xam ne way weddi lañ, li yuxiqa, ngir mu eyal, alxaq, dëgg, wa yubtila, mu yàqaal, baatila, caaxaan, walaw kariha, donte bañoon na ko, almujrimuun, defkati bàkkaar yi. Léegi comme nin ko nettalee woon, istastaxisuuna, ba ngeen di xettaliku, rabbukum, seen borom, di ko ñaan, mooy bu yonent bi di ñaan ba kaalam gi wadd, Babacar for ko delloo ko ko, fastajaaba, dal di nangu, lakum, ñeel leen Yàlla. Yàlla ne ani man mumiddukum, aji tëbbalaa leen, bi alfin, ci 1000, minal malaayika, murdafiina, ñoo xam ne ñu ñu tegalee lañu ba ñu xam nu ñuy xeexee. Wa maa jaalahu llahu, defut ko Yàlla, illa bushra, lu muy bégal leen, wali tatmainna, ak muy dalal, qulubukum, seen xol, bii ci loolu. Wa ma nasru, den ndimbal, illa min indillahi, lu muy bàyyee ko ci Yàlla. Inna laa, Yàlla moomu, azizun, aji not la ci kàttanam, xakimun, Yàlla aji xarala la. Is yuxashikum, fàttalikul ba dana muur leen nuaasu gëmmentu yi, amanatan, ngir wóolu. Mooy xare Badar bi ngeen ragalee, Yàlla def ci yéen ak ñeme ba ngeen di nelaw. Wa yunazzilu, Yàlla wàcce, aleykum, ci yéen, mina samaa'i, ci asamaan, maa ndox, li yutahhirakum, ngir mu laabal leen, bii ci ndox ma, wa yudhiba, muy demee, ankum, ci yéen, rijza sheytaan, sobe sheytaan, wali yarbita, ak itam ngir muy takkee, ala qulubikum, seen xol ya, mbugalam seytaane moomu nga xam ne naroon na leen a ragal loo. Yàlla demee rijza seytaan boobu takke seen xol yi ba ngeen ñemee. Wa yusabbita, mu saxal, bi yeeg moom, al aqdaama, dëggu ya ba du ngeen tarxiis. Is yuuxi, bay waxyu, rabbuka, sa borom, ilal malaayikati, jëm ci malaaka yi. Yàlla ngay jàngal malaaka ya naan na ngeen dimbalee jullit ñi ci xare Badar. Ani man Yàlla maakum, man ci sama bopp man Yàlla maa ngi ànd ak yéen malaaka yi. Fa sabbitu, su ngeen demee na ngeen saxal, lazina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ ba ñu ñeme. Sawulqi, man Yàlla maay sànni, fi qulubi lazina, xol yi ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ, maa cay def ru'ba, ragal ya. Bu ngeen demee yéen nag, fadriboo, dóor leen, fawqa l-a'naaqi, ci kaw doq ya, ndax baat bu dëggee borom jeexal. Wadriboo, dóor leen, minhum, ci ñoom, kulla banaanin, bépp loxo, ndax loxo bu dëggee borom du mën a téyeti ngannaay. Zalika, loolu, bi annahum, naka ñoom, shaaqoo, wuute nañ, laaha Yàlla, wa rasulahu, yonentam. Wa man yushaqiqi, ku wuute na, laaha ak Yàlla, Wa rasul ak yonentam, fa inna laa naka Yàlla shadidul iqaabi, aji tar ji mbugal la. Zalikum loolu le seen, fa duuquhu mos leen ko. Wa anna lil kafirin, naka ñeel na yéefar yi adaabu naar, mbugalam safara ci àllaaxira. Waaye loolu dañ koy mos ci àddina. Yàllaa ngi wax ak yonent bi nag, di ko wax ni ñuy xaree. Mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, ida laqitum, ndem daje ngeen, lazina ñi nga xam ne kafaro weddi nañ, zaxfan, ci mbëmbërem xare. Zaxfu mooy kuy fandaañu di doxee tànki neen. Loolu la arab di wax ci luxa zaxfu. Buñ ko tuddee xare dafa bari, dafa bari ba mel ni jaan joo xam ne dafay watu. Dasasas jooju muy def, looloy zaxfu. Fala tuwalluhum, bu leen méngale leen mukk al adbaara gannaaw ya. Ku ciy xeex ak ab yéefar bul daw. Wa man yuwallihim, ku méngale yéefar ya, duburahu, gannaawam, yawma izin keroog, illa mutaharrifan, lu mooy koo xam ne dafay jeng, li qitaalin ngir xare, lu mooy kuy dellu gannaaw ngir wutu doole, aw mutahayyizan, wala muy làqu ji, ila fi'atin, jëm ci kuré, lu mooy koo xam ne fi nga taxaw yore jaasi, yow rekk fa nekk cib julit, julit ñaa ngi ca boor bale, nga dandu fekki leen. Ku daw lu mooy def ñaar yooyu, faqad baa, dellu na, bi ghadabin, cim sànj, minallaahi, ci Yàlla, wa ma'waahu, bu deexee tàppuwaayam, moom mi daw ci xare, ci kabaayir la bokk, jahannamu mooy safara, wa bi'sa, bon na, almasiru, mujjiwaay ba. Julit yi ko fekkewul yépp, Yàlla xañ na leen ab yool, waaye sant nañ Yàlla, ndax fekke ko mucc ci ñàkk xare ji yombul, xare ji it mucc ci ñàkk daw yombul, wala mucc ci duñ la fa rey yombul. Te boo dawee rek dem safara. Falam taqtuluhum, reyu leen leen, walakin, waaye laa Yàlla, qatalahum, moo leen rey. Loola mooy ba yonent bi di wax sallallahu alayhi wa sallam naan gaa ñi day, diw day ni mu def seen naa ko, diw gis naa ne muy def xare ba, waaye man maa leen dàq xare, ndax man dama tibb xeer dal di ne shaahatil wujuh, shaahatil wujuh, mu sabbaal ni paa mu yemb, ma sànni ko rek mu dal ci yéefar yi, dugg ci seen bëri, rey ñu bari. Yàlla nag ne ko: wa maa ramayta, sànni woo de, iz ramayta, bi nga sànnee, walakin Allah, waaye Yàlla, rama, mooy sànni. Wali yabtaliya, ndax mu nattu, al mu'minina, jullit ñi, minhu, ci moom, balaa nattu, hasanan, bu rafet. Yàlla dafa bàyyi ndax am ci jullit ñi ñu fa faatu shahid. Inna laa Yàlla samiun aji dégg la, alimun aji xam la. Zalikum loolu seen, wa anna laa Yàlla moom, moohinu kaydil kafirin, aji doyadal la mu pexem yéefar yi. In tastaftixu, su ngeen di ñaan ak ndimbal ak ubbee, faqad jaakum, dikkal na leen, alfathu, ubbee. Wa in tantahu, su ngeen daytaloo, fa huwa loolu xayrun moo gën lakum ñeel leen. Wa in taudu, su ngeen delloo di nu xeex rek, naud, nu dellu xeex ak yéen. Walan tuxniya, du jëriñ, ankum ci yéen, fi'atukum, seen kuréel yu bari ya, shay'an tus, walaw kasurat, donte bari na. Wa anna laa naka Yàlla moom, ma al muminin, ànd naag ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen gaa ñi gëm Alquran, atiu llaha, topp leen Yàlla, wa rasulahu, ngeen topp yonent bi, wala tawallaw, bu leen dëddu, anhu, walis ko, wa antum, te yéen, tasmauna, yéen a ngi dégg. Wala takunu, bu leen nekk, kalladina, naka ñi nga xam ne, qaalu, wax nañ ne, sami'na, dégg nañ, wa hum, te ñoom, laa yasmauna, duñu dégg. Inna charra dawaabi, naka lu yées ci daaba yi dox ci suuf yépp, inda laahi, fa Yàlla, assummul bukmu, mooy ku luute tëx, kooko yées ci lépp luy dox ci suuf. Mu ne mooy ñan? Mu ne mooy lazina, ñi nga xam ne, laa yaqiluuna, amuñuy xel. Walaw alima Allahu, su xamoon Yàlla sax, fihim, ci ñoom, xayran, aw yiw, la asmaahum, kon mu déggloo leen. Walaw asmaahum, waaye bu leen déggloo woon itam, la tawallaw, kon ñu dëddu, wa hum, te ñoom, mu'riduuna, ñu nekk di way joxe gannaaw. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm Alquran, istajibu, wuyu leen, lillahi, ci woote bi Yàlla, wa li rasuli, ak woote bi yonent bi. Woy si woote bi Yàlla ak ab yonentam, loola mooy lan? Yàllaa ngi woo ñi am imaan, door leen a wax ne woy si leen Yàlla. Su fekkoon daf ne yéen nit ñi woy si leen Yàlla, kon dafa ne ñëw leen ci imaan. Waaye daf ne yéen ñi am imaan ba sottal, woy si leen Yàlla. Woy si Yàlla mooy lan? Mooy imtisaalul mamuraat wajtinaabul manhiyaat. Yépp yi Yàlla digle nga di ko def, wala nga def ca li nga man. Lépp li Yàlla tere nga bàyyi léppam. Loolu mooy woyu Yàlla, woy si yonent bi. Waaye lu dul loolu rek, kon mel na ni manqué nga. Loolu lay wax ne yaa ayyuha alladina amanu istajibu, woy si leen, lillahi, jëm ci Yàlla, wa li rasuli, ak yonent bi, iza daakum, bu leen wooyee, Lima yuxyikum, lu leen di dundal ëllëg. Waalamu, xam leen ne, anna laa, nak Yàlla, yaxuulu, dina diggale, baynal mar'i, diggante nit, wa qalbi, xolam, wa annahu, naka moom, tuxcharuuna, def na fanga leen, ilay, ngeen jëm ci Yàlla. Wattaqu, na ngeen ragal, fitnatan, fitna, ndax bu ñëwee, laa tusibana, du jot rek, lazina, ñi nga xam ne, zalamu, tooñ nañ, minkum, ci yéen, xaasatan, dana ko jagleel ak jagle ci ñooñu rek. Waalamu, xam leen ne, anna laa, nak Yàlla, shadidul iqaab, Yàlla aji tar ji kàttan la. Nettali woon nan léeb woowu ca janax bi jaag si ndax ba ñuy xeex. Ñu wax ko nag, mu ne sama yoon nekku ci. Ñu wax ko fas, mu ne sama yoon nekku ci. Ñu wax ko borom néeg bi, mu ne sama yoon nekku ci. Petax ne ah, baax na. Si ndax baa ngi nii di bëreeg janax ji. Te seytaane baaxut. Yow jigéen ju mag ji moom néeg bi wax ci. Mu ne lu ci sama yoon, yaa sob, jógal foofu. Mu ne baax na. Dem ne fas, seytaane de am na fii, du ngeen ci waxam. Musiba kat buy ñëw du yem ci borom. Wax leen ci. Fas ne ko sob nga, lu ci sa yoon? Bërëb si ndax ak janax, lu ci sa yoon? Mu ne baax na. Dem ne nag, yëkk yi wax ci. Musib fitnaa ngi am de, te fitna de du yem ci ki ko taal. Nag ne ko lu ci sama yoon, yaa ko sob. Petax ne baax na, maa ngi ci kaw garab gay déglu. Gaañ a bëree laxar-laxar ne cëpp ca taal ba, gël ba naaw ak xal ya lakk néeg ba, màggat ma dee. Ne na woon yoonam nekku ci. Ñu war fas dawal ko tàggee ji, mu ñëw tooy dee. Ne na woon yoonam nekku ci. Nit ñi jaale si ñu rey nag. Ne na woon yoonam nekku ci. Fitna ngoog. Alquran nee na kon, wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Képp kuy mukallaf, aw ay dee ko fay, bul def mukk lu koy indi bu ko sabab, ndax bu ñëwee du yem ci ñi ko defoon. Loolu ku nekk ci yéen xamal na ko boppam léegi. Waskuru, fàttaliku leen, is antum, ba yéen ci xareb Badar, qalilun, yéen a ngi nekk di way tuuti, mustadaafuuna, ñu ñu doyadal, fil ardi, ci suuf, taxaafoona, yéen a ngay ragal, an yataxatafakum, di fëkk leen, naasu, nit ñi, ni ngeen toppe yonent bi ngir ak tuuti. Fa awaakum, Yàlla tàpp leen ci boppam, waaye da ko mu dëgëral leen, bi nasri yi, ci ndimbalam, wa razaqakum, wërsëgal leen, mina tayyibaati, ci way teey yi, laallakum, ndax yéen, tashkuruuna, ngeen sant Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, loola wuruj ak wor moo ko tax a wàcc. Abu Lubanata nettali woon nañ ko ca ba ñuy jote ak yahuut yi, Banu Qaynuqaain wala Banu Nadir. Abu Lubanata bañ jàppee yahuut yi, ñu ne leen: yéen, atteb kan ngeen bëgg mu atte leen? Ñu ne Saadu. Abu Lubanata xool ci kenn, mu xool ko, mu ne ko: Saadu dey nii rek, rey rek. Mu jóge fa nag ne: man dey wor naa, wor naa Yàlla, wor naa yonent bi, def naa bàkkaar. Mu dem nag yeew boppam ca jàkk ja, ne fii dey bu ma kenn indil lekk, bu ma kenn indil naan ba ma dee, wala Yàlla nangul ma tuub, ndax wor naa Yàlla ak yonentam, ndax génne na ab secret. Ba Yàlla wàccee aaya bi nag, ñu daal koy baal, mu door a génn ci loolu. Alquran ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, laa taxuunu, bu leen wor, laa Yàlla, wa rasul ak yonentam, wa taxuunu, ngeen di wor, amaanaatikum, seeni kóllëre, wa antum, te yéen, taalamuuna, yéen a ngi xam loolu. Wa alamu, xam leen, annama amwaalukum, naka seen alal, wa awlaadukum, ak seen doom yëpp, fitnatun, nattu la. Ndax moom dafa xaritoon ak yahud yi, daa leen dénk alal, am na lu mu am ci ñoom, loolu yëpp fitna rekk la. Wa anna laa, Yàlla, indahoo, nekk na fa mu, ajrun, yool, azimun, boo xam ne aji màgg la. Bàyyi na loolu, muy wax ragal Yàlla, ana ban jeexit lay jeexital ci nit, ban effet la am ci bakkan. Mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, in tattaqu, su ngeen ragalee laa Yàlla, yaj'al, mu def, lakum, ñeel leen, furqaanan, fu ngeen di teqalee dëgg ak fen. Ragal Yàlla mooy tax nit ki xam dëgg, mooy tax mu xam aw fen. Wa yukaffir, mu far, ankum, walis leen, sayyiaatikum, seeni ñaawteef, wa yaxfir, mu baal, lakum, ñeel leen. Wallahu, Yàlla, dul fadli, mooy borom ngëneel, al azim, bu daa ji màgg.
Mu ngi ñëw ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi dafa toog ba yoor yoor, boromam ne ko: "Jógal nga gàddaay." Mu dal di ñëw ci kër Babacar, nuyoo, naaj waa ngi tàng. Babacar ne sikk nekkut ci ne mbir mu màgg xew na tey, ndax yonent bi daawul jóg ci njolloor di ñëw ci man, daf daan yónnee, tey ñëw na. Yonent bi ne ko: "Dañoo war a waxtaan, génneel ñi fi nekk." Mu ne ko: "Fii kay ku ñuy nëbb sa lenn nekk fi. Asmaawu, Aïcha, Umu Rumaan, sama soxna, ñun rek ñoo fi nekk." Mu ne ko: "Kon dey damay wax ne sama borom nee na naa gàddaay dem Medina, ndax bayale aqbal ula am nañu jàppal islaam ci man dëkki dellu Medina. Bayale aqaba saniya am nañu jàpp ci man lislaam dëkk dellu Medina. Saaba yi ñu bari digal naa leen, dem nañ. Kon woote ba foofa lay sampu, foofa la lislaam di boyee. Kon nag léegi may ne nañ naa dem." Babacar ne ko: "As soxbata soxbata ya Rasulullah, nan ànd, nan ànd." Mu ne ko: "Waaw, loolu sax laa nar, ndax loolu la ma Yàlla digal." Babacar ne ko: "Gis nga ñaari gëlëm yële, yaroon naa ko rek pour bés booy gàddaay, maag yow ku ne jël benn." Yonent bi ne: "Waaye nag léegi man bi may war dama koy jënd." Mu jënd ko, jot ko nag, waaj nañu, nee nañ bu guddee la ñuy dem. Guddi googu nag Quraysh daldi dégg nag ne ñi topp yonent bi bari nañu, tasaaroo nañu léegi. Ñu daje ca Daaru Nadwata, ñu ngay diisoo nu ñuy def. Ñu ne danger ñëw na ci ñoom, ndax gaddi arab yi ci bitti yépp ñu ngi koy topp. Bés rek day ànd ak ñooy ñëw dal suñ kaw. Ba ñuy dajee, Iblis dal di ñëw, dal di solo ni magi Najat yi daan solo. Mooy bu ñu solo dañuy kaalawu, digg bopp bi dara du ci ne, dañuy laxas nii bàyyi fii. Magu Najat yi noonu lañ daan kaalawoo. Iblis kaalawoo noonu, ñëw toog ci mbooloo ma mel ni mag. Ba mu ñëwee, Abul Buxtari ne: "Man daal sama pexe mooy nañ ko tëj cim néeg ba mu dee, yeew rek cim néeg ba mu dee. Su ko defee ñu noppalu ci moom." Magum Najat ne ko: "Déedéet, yow daal sàmm gàtt sax yelloo woo ko, waxuma la ak di wax ci mbooloo. Xanaa boo ko yeewee làmmiñu ni mu réyee léegi ñu yewi ko." Ñu ne nag keneen wax boog. Hisham ibn Amr ne: "Nan ko takk ci gëlëm ba du mën a wàcc, nu dàq gëlëm gi mu dem, ndax gëlëm bu wëttee du wàññeeku feek jëliwoo ko rek mu réeri dee ci àll bi, xiif ak mar a koy rey." Magum Najat ne: "Déedéet, loolu du pexe. Làmmiñam wu boy wu neex wii ak waxam ni mën a jeexital ci xolab nit, bu génnee balaa yàgg àll bi yépp gëm ko, ànd ak moom ñëw dal suñ kaw. Loolu du pexe." Ñu ne: "Waaw, léegi nag lu ciy pexe?" Ñu ne Abu Jahl waxal, Abul Hakam waxal. Mu ne: "Sama pexe daal mooy dañu génnee ci famille Quraysh, kër gu ne ñu génnee ci wenn waxambaane wu ñeme, jox ko jaasi ju mën a dagg, ñu ñëw di ko xaar fii ci buntu néegam. Bu génnee guddi di yem jëm ca Kaaba ga, ñu cawandoor ko jaasi benn yoon mu dee, deretam tasaaroo ci giir yi. Bu Quraysh laajee dee 100 gëlëm, 10 giir yi fi nekk ku ne joxe 10 rek mu dal di jeex. Xanaa Quraysh benn jëmma du tax Bani Hashim di xeex ak Quraysh yépp." Magum Najat nekk: "Looloy pexe mi. Kon nag man mag laa, ba ma Yàlla bindee ba tey musuma nelaw guddi. Kon foofu laay nekk, su génnee rek ma ne leen génn na." Ñu ne ko baax na. Ci guddi googu ñuy def loolu, Yonent bi moom waaj na ci bëccëg, moog Babacar. Asmaawu jël tàndarma def ko ci mbuus, jël ndox def ko ci mbuus. Mu ngi yàkkamti bëgg kaa takk, amul lu mu ko takkee.
Mu jël sentiiram xaaj ko, lim takkoon ci ndiggam, li mu takkee mbuus mi, li mu takkee male. Moo tax ñu tuddee ko Zaatu Nitaqayn. Asmaa bint Abi Bakrin. Ba ñu toogee ba dëkk bi nelaw, Yonent bi daal di jóg. Mufassiroona yi nee nañu mu daal di tibb suuf, jàng ci lu neex Yàlla, sotti leen ko, ñu daal di nelaw. Mu jéggi leen, magum najat nelaw, mu jéggi leen dem, ne Aliyun: "Kay fanaan fii, bu bët setee nga delloo dénkaane yi. Buñ la reyee, Yàlla mooy ki lay xare yërmandeem." Aliyun tëdd ci lal ba, sangoo sér ba. Yonent bi jàll dem. Ba mu demee ba génn dëkk bi, génn Jidda, kii Makka, teggi yoonu Jidda nag jëm Madina direct. Ñoo wut benn xafiir bu leen di wan yoon wi ak ku leen di sàmmal quelques gëlëm yu ñuy ratt di ko lekk. Bët set mu naaj, ñu dugg ca xaaru Suur, ci jabalu Suur, ñu dugg ca xunt ma di làqatu. Quraysh yi nag yeewu, ñëw seet seen résultat, fekk ñépp rek gum na jot, gum na jot. Ñu door ko mu jóg, ne ko: "Góor gi, yaa mën a kàcci." Mu ne: "Ah, day mbir rek muñ ma def, waaye man nelaw duma ko def, man duma nelaw." Ñu jóg nag ñëw ci néeg bi, fekk ma ngi tëdd sangoo mbàjj mi. Gaa ñi wër ko jaasi, ñu ne: "Ay ci dóor leen, caw leen jaasi yi." Magum naja ne: "Ah, su ngeen cawee mu dee it, ki ngeen di wut du dee. Kii lal beeg mbàjj mi moo ko moom, waaye ni muy tëddee nii, Ibn Abi Talib moo koy tëddee, Muhammad du tëddee nii." Gaa ñi daal di ko muri muy Aliyun, ñu bàyyi ko muy delloo dénkaane yi. Ñu ne ko fu mu dem, mu ne xawma ci dara. Ñu ne ko danga ko wax, mu ne duma ko wax, xawma ci dara. Te ku bëgg ma wax ko na ñëw, maa ngi, mu ngi. Ñu seet maak moom nu ñuy def. Ñu bàyyi ko fa. Ali ibn Abi Talib ne Abdul Muttalib genni ndaama la woon goo xam ne guddul, wante li nekk diggante ñaari mbagg yi dafa xawoon a sore, dënn bi sëq ne lipp ak kawar, bopp bi set wicc, tuuti kawar la am fii ci weti ndong li. Noonu la meloon. Raglu nag kenn ñemewu ko woon. Buur ne: wa iz yamkuru, fàttalikul bay fexe, bika ci yow, alladina ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañu, li yusbitooka, ndax ñu saxal la cim néeg, tëj la ba nga dee, aw yaqtuluuka, wala ñu rey la ci ay waxambaane yu bari ku ne caw jaasi, aw yuxrijuuka, wala ñu génnee la ci gëlëm ba nga deeyi ci àll bi. Wa yamkuruuna, ñu ngay fexe, wa yamkuru, tey dogal, Allahu Yàlla, wallahu Yàlla nag xayrul maakiriina, moo gën a mën a dogal. Wa iza tutla, ndem def na jàng, alayhim ci ñoom, ayaatuna suñu Alquran, qaaloo ñu nga naan, qad sami'naa, dégg nañ, law nashaa'u, suñu neexoon, la qulnaa, ñu wax, mislu haza, kem lii, in haza, déet lii, illa asatirul awwalin, lu may mu nekk nari maam yu jëkk ya. Loola moo doon seen mbir. Wa iz qaalu, lu ko tax a wàcc, Nadr ibnul Xaaris bokk ci Quraysh, moom mooy ki nga xam ne moo déglu yonent baa ngi jàng Alquran guddi, mu ne ko: "In haada ila asatirul awwalin." Yonent bi ne: "Waylaka, innahu kalaamu rabbil alamin." Nadr ne: "Allahumma in kaana haada huwa alxaqu min indika famtir alayna." Nadr ne Yàlla daf koy déglu ba yàgg, mu ne ko: "Lii day feni maam yu jëkk ya la." Yonent bi ne ko: "Taskare nga, waxu Yàlla." Nadr ne ko: "Yàlla, bu fekkee li Muhammad di wax dëgg la, yaa ko wàccee, booye boo nga taw ci ñun ay xeer nu alku, ndax ñun duñ fekkee lii." Ak ñàkkam xel tax na ba Muawiya ibn Abi Sufyaan, benn bi mu nekkee amirul muminin, dafa taseeg ñu jóge Yaman, ñu ñëw ziyaare si amirul muminin Muawiya. Muawiya ne: "Fu ngeen jógee?" Ñu ne: "Yaman." Mu ne: "Ndeysaan, ay waa ji Yaman, Waaw, yéen nag seen maam ya, mbaa niñ ñàkke woon am xel, ñàkkewu leen kom xel? Ñu ne ah, déedéet. Xel day moom, xam nga, maam mën na ko am, doom du ko am, waaye doom mën na ko am te maam du ko am. Mu ne yéen la seen maam ya ñàkkoon xel, seen maam ya weddi Yàlla, jigéen ñëw nekk seen buur, muy Balqiis, ñu weddi ba Yàlla mbugal leen, seen penc ma xëy rek tas benn bés. Seen penc ma xëy rek tas, ñu naan pencum Saba yi. Sayyidul arami ñëw ci seen kaw ndax ak weddi. Seen maam yaa ñàkkam xel te mën a weddi Yàlla. Ñu ne ko waaw, amirul mominin, moo ndax may nga nu tontu? Mu ne tontu leen. Ñu ne ko ñun ak yow, kan la maamam waxoon: "Allahumma in kaana hada huwa alxaqu min indik, famtir alayna xijaratan min assama"? Muawiya sëgg ba yàgg mu ne ah, loolu de nag sama maam la woon, Nadr ibnul Xaaris, kon yey ngeen, yéen la. Nadr nee na Yàlla, allahumma Yàlla, in kaana bu nekkee haza li yonent bi wax, huwa moom alxaqu dëgg la, min indika fa yow, famtir Yàlla na nga taw alaynaa ci ñun xijaaratan ay xeer min asamaa yu bàyyi ko ci asamaan, aw itinaa wala nga indil ñu bi adabin ci mbugal alimin mu daa ji metti. Wa maa kaana laahu nekkut Yàlla li yuadibahum di bugal leen, wa anta yow yonent bi fihim yaa ngi ci ñoom. Wa maa kaana laahu nekkut Yàlla muadibuhum di leen bugal, wa hum ñoom yastaxfiruuna ñuy def istigfaar. Kon istigfaar lu am solo la ci xayaatul umam. Waxtu woo xamee ne ñuy wax astaxfirullah dana bari, mbugal du ñëw ci woowa xeet, ndax Yàlla ko wax: wa maa kaana laahu muadibuhum wa hum yastaxfiruun. Wa maa lahum, ana loog ñoom, allaa yuadibuhum du bugal leen laahu Yàlla, wa hum te ñoom yasuddoona ña ngay fekk aka tere anil masjidil xaraami ci Makka, di ko aaye nit ñi. Wa maa kaanoo ñoom day nekkuñ awliyaahu di xariti Yàlla. In awliyaahu naka dee di nekk waliyu Yàlla ya ilal muttaquun, lu mooy ñi ragal Yàlla ñi. Noonu la Yàlla définiré waliyu, mu ne mooy ñi ragal Yàlla dong, waaye du ñuy naaw ak ñuy dem ci asamaan saak ñu xam li nga nekkee fii te ñoom nekkuñ fa. Waaye in awliyaahu ilal muttaquun, walakin waaye aktarahum, li gën a bari ci nit ñi, laa yaalamuuna, xamuñ lool. Wa maa kaana nekkut salaatuhum seen julli ñoom Quraysh indal bayti fa Kaaba ga illaa mukaan, lu mooy ay waliis, wa tasdiyatan ak ay taccu, maanaa di foxtu rek ak waliis. Loolu mooy seen ak julli, noonu lañ daan jullee. Moo tax ulamaa yi ne kon waliis nekkut loo xam ne lu ñu bëgg la. Ak tasdiya, loolu nekkut loo xam ne mooy di foxtu, mooy di taccu ci ñaari loxo. Loolu sharia bëggu ko. Fa dooqoo mos leen al adaaba mbugal ma, bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon takfuruuna di weddi ko. Ndax noonu la Quraysh doon jullee ca Kaaba ga. Inna alladina naka ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu, ñooy ñi nga xam ne aaya ji ci ñan lañ ko wàccee? Ñu ngi ko wàccee ci Abu Sufyaan mi cotisé alal ju bari jox ko ñuy dem Badar te moom demul, ak it alal ji dajale woon pour defee ko xareb Uhud, xareb jullit ñi. Jullit mu ne yéefar yooyu nga xam ne ñoo jëm jël seen alal dajale ko di ko xeexeek jullit ñi. Yàlla ne inna alladina naka ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, yunfiquuna ñooy dundale amwaalahum seen alal li yasaddoo ngir ñu fekk an sabilillahi ci yoonu Yàlla, fa sa yunfiquunaha xal seen ñoo dundale alal ja, summa takunu topp mu nekk xasaratan dim réccu alayhim ci ñoom, summa yuxlabuuna tepp de topp dee fi not leen. Danañ génne alal ju bari, réccu, ñu not leen, rey leen. Wala dina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, ñooñu yuxsharuuna def na fanga leen ilaa jahannama ñu jëm safara, li yamiza allahu ndax xàmmee Yàlla alxabiis aji bon ja mina tayyibi ci aji teey ja, wa yajal Yàlla def alxabiisa aji bon ja baadahu lennam ala baadin ci lenn, fa yarkumuhu mu rankale ko jamian yépp mu boole ko, maanaam bankaañ ko boole ko ba cër ya duggante mu sànni ko ca safara. Loolu yajal alxabiisa baaduhu ala baadin fa yarkumuhu jamian fa yajaluhu mu def ko fi jahannam. Ulaayika ñooñu hum ñoom alxaasiruuna ñoo di way perte. Qul waxal lilladina, maanaam ngëneelal Yàlla du jeex ci doomu aadama. Loolu la bëgg a wax, ndax doomu aadama bu doon lim tey li ko Yàlla jox ci ngëneel ak xéewal yi ko Yàlla jox, du ko mën a jeexal, ndax fu nekk rek xéewalu Yàlla nga fi ñeel ko. Moo tax mu ne qul waxal lilladina ñeel ñi nga xam ne kafaru weddi nañ, in yantahu Suñu daaytaloo bay bakkaar rek, yuxfar, dee fi jéggal, lahum, ñeel leen, maa qad salafa, lépp li nga xam ne wéy na. Loolu mbaaxug Yàlla la ak ngëneelam. Waxtu woo bayee bakkaar, dal di ca tuub rek, dees lay baal. Wa in yaudoo, bu ñu delloo nag, bañ delluwaat ci bakkaar ba, bàyyiwuñ ko ba dee na, ba dee. Kon xamal ne ñu njëkk ña nañ daan alkoo la ñuy alkoo. Moo tax mu ne wa in yaudoo, suñ ca delloo tuubuñ ko ba dee, faqad madat, wéyoon na, sunnatul awwalin, sunna si ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ci alku. Wa qaatiluhum, xeex leen ak ñoom, hatta la takuna, ba du nekk fitna. Na ngeen xeex ak ñiy weddi ba fitna du amati, te moo dig weddi. Wa yakuna, tey nekk, addiinu, diina ku loolu lépp, lillaahi, ñeel Yàlla. Fa in intahaw, bu ñu daytaloo, fa inna laa, nak Yàlla, basirun, aji xam la, bi ma yaamaluun, ci la danañu def ko. Wa in tawalaw, ndem dëddu nañu nag, faalamu, xam leen ne, ana laa, nak Yàlla, mawlaakum, Yàlla moo di seen borom. Ni'ma, baax na, almawla, borom bi, wa ni'ma, baax na, nasiru, mooy aji dimbale ji. اللهم انصرنا بحق القرآن الكريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم نعوذ بك من الفتن والفوضى ومن الجدب والجوع والعري، واكشفنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا وزد في أرزاقنا، أغن فقراءنا. اللهم أغن فقراءنا وانصرنا واشف مرضانا، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم عافنا في الدنيا والآخرة. اللهم عافنا في أوطاننا، عافنا في الدنيا والآخرة، وفي ديننا، وفي أوطاننا، وفي عائلتنا، وفي أولادنا وأسرتنا، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احمنا، احم بلادنا، احم بلادنا وحكماءنا وعلماءنا، يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Buur ne jépp alal ju jëlee nañ ko ca jihaar ja, nañ ko xaaj juróomi xaaj. Ñeenta ya ñu séddale ko soldaar ya, juróomeel ba ñu bàyyee ko Yàlla. Loolu lay wax ne waalamu, xam leen ne annama ganimtum, naka la màng ngeen ko, min cheyin, ci dara ci alal, fa anna xumusahu, naka juróomeel ba, lillaahi, ñeel na Yàlla, walir rasuuli, ak yenente bi, su ko defee mu séddale ko, walidil qurba, ak boromi jege ñaale, wal yataama, ak jirim ya, wal masakin, ak miskin yi, wabni sabili, ak way tumuranke ya. In kuntum, dem nekk ngeen, amantum, di gëm, billaahi, ci Yàlla, noon ngeen di def. Wa ma anzalna, ngeen gëm la wàccee nañ ko, ala abdina, ci suñu jaam ba, yawmal furqaani, bésab teqale dëgg ak fen, yawmal taqa, bés ba dajee, aljamaani, ñaari mbooloo ya ca Badar. Wallahu, Yàlla, qadirun, aji attan la, ala kulli cheyin, ci lépp lëf. Mu ñëw nag ci xare Badar bi nga xam ne dawe woon nañu nettali ko ba tey. Mu ne is antum, ba yéen, bil udwati, yéen a nga ca tund wa, adduniya, bu dee aji jege Madina. Wa hum, yéefar ya nag, bil udwati, ña nga ca tund wa, alquswa, wa di aji sori Medina. Wa rakbu, te gawar ya keroog, asfala, ñoo gën a suufee, minkum, ci yéen. Keroog métti na méttit woo xam ne law tawaadtum, bu ngeen dëlante woon ak ñeme it, la axlaftum, kon ngeen wuutee, fil miicaadi, ca dël ba. Walakin, waaye, li yaqdiya, ngir mu faj, laahu, Yàlla, amran, mbir moo xam ne, kaana, nekk na, mafuulan, di lu ñu def, li yaalika, ngir dee, man halaka, ku dee na, an bayinatin, ci lu wóor, wa Yaxya, di dund ci Badar, man xayya, ku dund na, an bayinatin, ci lu wóor.
Wa inna laa nak Yàlla la samiun, aji dégg la, alimun, aji xam la. Is yurikahum, fàttalikul ba dana wan la laahu Yàlla, fi manaamika, ci say nelaw, Yàlla wan la ne yéefér ñi qalilan, ñu tuuti lañ. Walaw araakahum, bu la Yàlla wanoon yéefér ya ne katiran, ñu bari lañ, la fashiltum, kon ngeen ragal, wa tanazaatum, kon ngeen xëccoo, fil amri, ci mbir ma. Walakin, waaye laahu Yàlla, sallama, moom mooy ki nga xam ne musal na. Innahu Yàlla alimun, aji xam la, bi daati sudur yi nekk ci dënn yi te mooy xol yi. Wa iz yurikumuhum, fàttalikul ba dana wan leen ko Yàlla, iz iltaqaytum, ba ngeen dajee, Yàlla wan leen yéefér ya, fii ayunikum, ci seen bët ya ne qalilan, ñu tuuti lañ, wa yuqallilukum, mu néewal leen, fii ayunihim, ca seen gët ya, li yaqdiya, ngir mu faj laahu Yàlla, amran, mbir moo xam ne kaana, nekk na, mafuulan, di lu ñu def. Wa ilallaahi, jëm si na ci Yàlla, turja'u, la dee fi delloo, al umuuru, ay mbir. Ba tey ma ngi ci ay laaye biir yu aju ci xeex. Mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm Alquran, iza laqitum, ndem daje ngeen, fi'atan, ab kuré, fasbutu, sax leen ba du leen daw, waskuru laa, na ngeen tudde Yàlla, katiran, lu bari, laallakum, boo yéen, tuflixuuna, ngeen texe. Wa atiu, toppaleen, Allaha Yàlla, wa rasulahu, ngeen topp yonent bi, wala tanaza'u, bu leen xëccoo ci mbirum xare, fa tafshalu, kon ngeen ragal, wa tadhaba, dem, riixukum, seen kattan, wasbiru, muñ leen, inna laa nak Yàlla, maa saabirina, ànd naag ñi nga xam ne ñooy muñ ci xeex. Wala takunu, bu leen nekk nag, kalladina, naka ñi nga xam ne xarajoo, génnoon nañ, min diyaarihim, jóge ca seen kër ya, bataran, ngir rëy rëylu, wa ri'aa annaasi, ak ngistalum ñi nit ña, wa yasudduuna, ñuy fekk, an sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Wallahu Yàlla muxiitun, aji xam la mu xam-xam bu wër, bi ma yaamaluuna, ci la danañu def ko. Léegi nag, wa iz zayyana lahumu sheytaan, ci tafsiril Masuur dañoo wax ne Iblis dafa feeñu gaa yi ca xare ba, mu ñëw ci melokaanu Suraqata Ibnu Malik, benn waykat bu bokkoon ci Banu Kinaanata. Mu won leen ne man maag yéen ñoo ànd, daldi téye ci loxol Xaaris Ibnu Hisham. Ba xare ba tàngee, ba ñu bari tàmbalee daanu di dee, Iblis daldi daw. Xaaris ne ko: "Foo jëm? Moo ndax danga nuy bàyyi ci waxtu woo xam ne ci la tàngee?" Iblis ne leen: "Man gis naa lu ngeen gisut, musiba mu bon moo nar a ñëw." Daldi daw. Loolu la Yàlla di wax naan: "Wa iz zayyana", ba rafetalee, "lahum", ñeel leen, sheytaan, "amaaluhum", seen jëf. Wa qaala, mu ne leen: "Laa gaaliba", déet jenn aji not, "lakum", ci yéen ñeel leen, "al yawma", tey, "mina naasi", ci nit ñi. "Wa inni", man nag, "jaarun", aji dimbale laa, "lakum", ñeel leen. Falama taraati, ba séenantee, alfiyataani, ñaari kuré ya, nakasa, mu dellu moom Iblis, ala aqibayhi, ca gannaawam. Wa qaala, mu ne: "Inni, man dey, bariw naa ji dañ laa, minkum, ci yéen. Inni man araa, danaa gis, maa laa taraw na, lu ngeen gisut. Inni man dey axaafu, ragal naa laaha Yàlla. Wallahu Yàlla shadidul iqaab, aji tar ji mbugal la. Iz yaquulu, bay wax, almunafiquun, naafiq yu góor yi, walladina, ak ñi nga xam ne, fi qulubihim, nekk na ci seen xol, maradun, feebar, mu ne xarra, wor na, haawulaayi, ñii, diinuhum, seen diine. Wa man yatawakkal, ku sukkandiku na, alallaahi, ci Yàlla, fa inna laaha, nak Yàlla, azizun, aji not la ci kàttanam, xakimun, Yàlla aji xarala la mu. Walaw tara, donte gisoon nga, is yatawaffa, bay faat, lazina, ñi nga xam ne, kafaroo, weddi nañ. Boo gisoon bi leen di faat, almalaayikatu, malaaka ya, yadribuuna, ñu ngay dóor, wujuhahum, seen kanam ya, wa adbaarahum, ak seen gannaaw ya, ñu ngi naan laan: wa duuqu, mos leen, adaabal xariqi, mbugalam lakk ma. Dalika, loolu, bi ma qaddamat, ci la jiital na ko, aydiyakum, seen loxo. Wa anna laa, nak Yàlla, laysa bi dallaamin, duwul tooñaakoon, lil abidi, ca Ay jaamam. Loola wàcc ci ñooñu nag, loola daana am ci yéefér. Moo tax mu ne ka da'bi aali Firawna, ni ki baaxu nitu Firawna, wallazina, ak ñi nga xam ne, min qablihim, ñoo leen jiitu woon, kafaroo, weddi nañu, bi ayaati laahi, ci alquraani Yàlla, fa axadahum, jàppaleen, laahu Yàlla, bi dunubihim, ci seeni bakkaar. Inna laa, nak Yàlla, qawiyun, aji dëgër la, shadidul iqaabi, aji tar ji mbugal la. Zalika, loolu, bi anna laa, nak Yàlla, lam yakku, nekkun, muxayiran, di aji soppi, nicmatan, ay xéewal, anamaha, yooyu xéewal na ko, ala qawmin, ciw nit, xataa yuxayiroo, lu moy ba ta ñu soppee rek, maa bi anfusihim, li nekk ci seen bopp. Ni ngeen meloon daal féeg mais bàyyiwu leen ko, Yàlla du dañ di leen jox xéewal. Bu ngeen bëggee soppi nag ni ngeen meloon ci baax, Yàlla it indi ci yéen ay mbugal. Wa anna laa, nak Yàlla, samiun, aji dégg la, alimun, aji xam la. Ka daabi aali Firawna, ni ki baaxu nitu Firawna, wallazina, ak ñi nga xam ne, min qablihim, ñoo leen jiitu woon, kaddabu, weddi woon nañ, bi ayaati rabbihim, ci kaawteefi seen borom, fa alaknaahum, ñu alag leen, bi dunubihim, ngir seen bakkaar ya, wa agraqnaa, ñu labal, aala Firawna, nitu Firawna ya, wa kullun, képp ci ñooñu, kaanu, nekk nañ, zaalimina, di way tooñ. Moo tax li leen dal, dal leen. Bàyyi na loolu. Inna charra dawaabi inda Allahi, lu ko tax a wàcc, Bani Quraysata ay yahud lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fasante woon ak ñoom kóolëre ne buñ xeex ak moom du xeex moom it ak ñoom, kuy xeex ak ñoom it du ko dimbale, ñoom it kuy xeex ak moom buñ ko dimbale. Ñoom Bani Quraysata ñu dem firi kóolëre googale, dimbale waa Màkka ci ngànnaay ak i góor, ñu xeex ak yonent bi. Kon firi nañ kóolëre bu jëkk. Yoonu ñaareel mu fasanteeg ñoom beneen kóolëreeti, ñoom ñu firi kóolëre ga dem ànd ak yéefar ya, song yonent bi ci xareb Xandax. Kaab ibnul Ashraf moo doon seen kilifa ga, moo demoon ba Makka giñanteeg ñoom, siñenteeg ñoom. Yàlla nag ne lu yées ci àddina lépp li dox ci suuf, ki ci yées mooy koo xam ne loo wax ak moom mu génn ca, loo def ak moom rek daanaka génn na ci. Moo tax mu ne inna charra dawaabi, naka lu yées ci daaba yi, mooy ñi dox ci suuf, lu ci yées, indallaahi, fa Yàlla, la dina mooy ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, fa hum, ñoom daal, laa yu'minuuna, gëmtiñu. La dina mooy ñi nga xam ne ahadta, fasante nga ak ñoom kóllëre, minhum, ak ñoom, summa yanquduuna, ñu firi, ahdahum, seen kóllëre, fi kulli marratin, ci wépp yoon, wa hum, ñoom, laa yattaquuna, duñu ragal Yàlla bu ñuy wor. Léegi nag, fa imma tasqafannahum, ndem tuuf nga leen, te mooy ndem jàpp nga leen, fil harbi, ci xare, fa sharrid, na nga tasaare, bihim, ak ñoom, man xalfahum, ak ñi ci seen gannaaw, laallahum, ndax ñoom, yadakkaroona, ñuy waaru. Boo leen jàppee, na nga dal ci seen kaw bu metti, ndax képp ku ñëw ci seen gannaaw léegi dana waaru. Wa imma taxaafanna, ndem ragal nga nag, min qawmin, ciw nit, xiyaanatan, ak wuruj. Léegi waxtu woo defanteeg nit kóllëre te nga xam ne workat la, kon balaam laa wor yow, fanbiz, sannil, ilayhim, ci ñoom, ala sawaayin, ci yemo. Kóllëre ga bu ko nangoo jàppati, ndax workat lañ. Inna laa, nak Yàlla, laa yuhibbu, du fay, alxaa'iniina, way wuruj ya. Wala yaxsabanna, bu joortu, la dina ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ, buñ joortu mukk ne sabaqoo, ñoom raw nañ. Wor, bu mu tax nga yaakaar ne raw nga Yàlla. Innahum, ñoom, laa yu'jizuuna, duñu mën a raw. Ma ngi ba tey ci jullit ñi nan lañ war a waajalee ab xeex. Mu ne wa a'iddoo, xaru leen, lahum, ñeel leen, mastataatum, lu ngeen man, min quwwatin, ci kattan, wa min ribaatil xayli, ak ci takkook fas, wala nga ne faando ci ay fas. Faando mooy dem ca digaloo wa ak noon ba, nga takku fa, toog di leen xaar, nga xam ne bu ñu ñëwee, balaa ñoo dem ci jullit yi, nga defanteeg ñoom. Loolu mooy ribaat. Turhibuuna, ngeen di tiital, bi ak loolu, aduwwallaahi, noonu Yàlla yi, wa aduwwakum, ak seen noon, wa aaxariina, ak ñeneen, min doonihim, ñu leen yées, laa taalamuhum, xamu leen leen. Noon bu sori boobu, am na noon bu Bu leen yées mooy bu yëggut foofa sax ci sori. Loolay min doonihim. Yéen xamu leen leen, waaye Allahu Yàlla yaalamuhum, moo leen xam. Ñooy naafiq yi nekk ak yéen. Wa ma tunfiqu, lépp loo xam ne da ngeen dundale ko, min cheyin, ci xeeti alal, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, yuwaffa, def na ko matal, ilaykum, ci yéen, wa antum, te yéen, laa tuzlamuuna, defut tooñ leen ci loolu. Léegi nag, wa in janaxu li salmi fajnah laha. Loolu moom it li ko tax a wàcc moo di ne bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaree Quraysh fi mu jaar ak ñoom, Quraysh dañoo mujj yónnee ne ñoom léegi dañoo bëgg yéwénoo ak Yonent bi. Loola metti woon na lu bari ci ay jullit, waaye Yàlla ne kon wa in janaxu, bu ñu jengee, li salmi, ci jàmmoo, yiwit fajnax, jengal, lahaa, ci jàmma ja, wa tawakkal, sukkandikul, alallaahi, ci Yàlla, innahu, Yàlla, huwa moom, asamiu, mooy aji dégg, al alimu, mooy aji xam. Wa in yuridu, suñu bëggee nag, an yaxda'uka, ñu war la, fa inna xasbaka, naka doy na la, Allahu Yàlla, wa huwa Yàlla, allazi, mooy buur bi nga xam ne ayyadaka, dëgëral na la, bi nasrihi, ci ndimbalam, wa bil muminin, ak ci julit ñi, wa allafa, Yàlla mooy ki nga xam ne moo boole, bayna qulubihim, diggante xol yi way gëm ñi Yàlla. Yow nag law anfaqta, donte dundale woon nga ci sa alal, maa fil ardi, lépp li nekk ci suuf, jamian, lépp, maa allafta, doo mën a boole, bayna qulubihim, diggante xol yi way soppante ngir Yàlla ya. Yàlla rek ko mën a def. Walakin, waaye, Allah, Yàlla, allafa, boole na, baynahum, seen diggante. Innahu, Yàlla, azizun, aji not la ci kàttanam, hakimun, Yàlla aji xarala la. Yaa ayyuhan nabi, ey yow yonent bi, xasbuka, doy na la, Allahu Yàlla, wa man ittabaaka, ak la topp na la, ak képp ku topp na la, minal muminina, ci way gëm ya. Yaa ayyuhan nabi, ey yow yonent bi, xarrid, xiiral, al muminina, julit ñi, alal qitaali, ci xeex. In yakun, bu nekkee, minkum, ci ñoom, 20, 20, saabiruuna, ñu mën a muñ, yaxlibu, danañu not, mi'atayni, 200, muy kenn ku nekk di xeex ak 10. Wa in yakun, bu nekkee, minkum, ci yéen, mi'atun, 100, yaxlibu, ñu not, alfan, 1000, mina lazina, ci ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ, bi annahum, ñoom, qawmun, aw nit lañ, laa yafqahuuna, du ñu dégg dëgg. Alaana, léegi nag, xafafa Allahu, woyefal na Yàlla, ankum, ci yéen, kenn dootul mën a xeex ak 10, waaye benn julit bu gëm Yàlla dana mën a xeex ak ñaari yéeféer. Wa alima, xam na Yàlla ne, anna fiikum, nekk na ci yéen, daafan, ak doyadi ci imaan. Moo tax fa in yakun, bu nekkee, minkum, ci yéen, miatun, kon 100, saabiratun, gu mën a muñ, yaxliboo, ñu not, miatayni, 200. Wa in yakun, bu nekkee, minkum, ci yéen, alfun, 1000, yaxliboo, ñu not, alfayni, 2000, bi idnillahi, ci ndigalal Yàlla. Wallahu, Yàlla, maa sabirin, ànd naag ñi nga xam ne ñooy muñ. Génnagul ci kër googu wala ci xare boobu. Maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra hatta yusqina fil ardi. Loolu lu ko tax a wàcc, bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na xare Badar ba sottal, ñu jàpp ci waa Badar 70 ci Quraysh, rey ci 70. 70 yi ñu jàppoon, ñu yeew leen, ñu fanaan fa ba ci ëllëg sa. Yonent bi ne: "Yéen jullit ñi, bëgg naa ngeen ñëw seet seen jar-jar yu bon yile, lan ngeen ci xalaat, ndax man bi nelawuma. Sama baay Abbas Ibnu Abdul Muttalib dañ koy yeew ci sama gannaaw néeg, mu fanaan a jooy. Léegi nag dama bëgg daal ngeen xalaat ci nañuy def." Babacar ne: "Ah, man de li ma ci xam mooy nañu leen baal ñu dem, ndax say bokk rekk lañu, doonte dëng nañu." Yonent bi ne ko: "Yow dey da nga baax lool, ndax wàlliyu bu nekk dana niroog benn yonent. Kon wàlliyu wu toll ni yow, boo demee Danga baax ba mel ni yonent Yàlla Isa mi waxoon Yàlla ne ko: nasaraan yi ma defoon Yàlla maak sama yaay ñëngoog, in tuadibhum fa innahum ibaduk, soo leen mbugalee say jaam nga mbugal, boo leen yërëmee yaa am yërmande. Dal di ne Ousmane: yow luy sa xalaat? Mu ne: man dey soriwuma ak Babacar, ndax xam nga ne ñi ñëpp Quraysh lañ te yow Quraysh yi nga. Suñu dëngee ba nga ëpp leen doole, rey ci li nga ci rey, jàpp ñi itam, booye boon nga baal leen rek ndax saw xeet la. Mu ne ko: yow it xam naa ne rek yonent Yàlla Yuusufa nga niru, moom mi ay mbokkam mbugaloon, ndax yow moos Ousmane li nga daj ci Makka ak liñ la wan, Banu Umayya niñ la def, soo waxee loolu Yuusufa nga niru, ndax moom ba koy mbokkam jàppee mbugal ko, sànni ko ca teen ba, ñu for ko, jaay ko, def ko jaam, mu mujj nekk biiru premier ministre bu Égypte. Ba ko ay mbokkam seet see ne ko baal nu, daf ne baal naa leen te yedduma leen. Xam naa ne la mu waxoon ñooñu laa tasriba aleykum al yawma yaxfirullahu lakum, yow it noonu nga mel. Daal di ne Alioune: yow nag? Mu ne: man dey sama xalaat daal mooy danga may jox Aliyu ak danga may jox Aqil ibn, jox ko ay mbokkam mu rey leen, Omar rey ay mbokkam. Man de lii moo ci sama xalaat, ñu sànni leen ca àll ba ndax ñii amuñu benn solo. Yonent bi ne ko: yow day xam naa ne ba sàgganee dangaa niroog yonent Yàlla Noox, ndax yonent Yàlla Noox moom dafa dëgëroon ba wax Yàlla naan ka laa tadar alal ardi min al kafirina dayyaaran, bul bàyyi ci suuf si kennati. Ñu ne Omar: yow nag? Omar ne: man dey sama xalaat mooy li Alioune wax rek, ndax ñii ñooy aymatul kufri, te bu ñuy jotu seen alal li ñuy war a jox ñu di ko jotoo, Yàlla dana la doyloloo lu ko gën. Kon nag Aliyu jox ko mu rey Aqil ibnu Abi Talib. Bu Aliyu reyee mbokk ma Aqil, Hamzatu rey Abbas mi mbokkal baay. Su ko defee mayit sama famille nga jox ma ma rey, ku nekk rey bokkam, ñu sànni leen, ndax suñuy bokk lañ, waaye ñun lañu tooñ, tooñ Yàlla, nan leen rey rek ndax amuñu benn njëriñ. Mu ne ko man loolu tam loolu laa xalaat. Babacar nag xalaatam boobale ba mu waxoon ne nañ leen baal, suñ ko mënul daal ñu laaj leen njot, alal jooju ñu jox ko soldaar yi moo gën. Yonent bi nag xelam nekk ca loola, bëgg kaa def. Yàlla wàcce aaye ji, mu dal di jooy, dal di ne bu fekkoon ne tey mbugalam Yàlla mi wàcc na, kon fekkoon na mbugal mi matale ñu ba mu des Aliyun ak Omar ibnul Xattaab. Léegi nag ka Aliyun, yonent bi nee na woon Aqil ibn Abi Talib ak Nawfal ibnu Xaaris, ñoom ñëpp, Nawfal ibnu Xaaris ibnu Abdul Muttalib ak Aqil ibnu Abi Talib ibnu Abdul Muttalib, amuñu dara. Yonent bi ne Abbas: yaa leen di jot ndax am nga alal. Abbas ne ko: ah, yow Muhammad, dangaa bëgg bàyyi sa baay mu yelwaan ci Makka nag, nekk ab jirim wala nekk miskin. Man nan lay jote sama bopp ba pare jot Aqil ak Nawfal? Kon lan lay dese? Yonent bi ne ko: waaw, bi ngay ñàkk alal jooja nga suul ca Hajjun, yaag sama tante Umul Fadli, kon xaalis bu bari boobu, booy ñàkk bay miskin, fan la alal jooju yi nekk? Mu ne: ah, loola de yow fekkee woo ko, ndax yaa nga fii, noo nga ca Makka, te maag sa tante Umul Fadli rek ñoo ko fekke. Nga xam ko ba gis ko ba wax ko. Ana ku la ko waxal? Mu ne ko: Yàlla moo ma ko wax. Mu ne ko: ndaxam waaye sa diini ji dëgg la, kon danaa ci dugg, ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah. Loolu moo ci dugal Abbas, ndax kéemtaan googu nga xam ne wan nañ ko ko, mu xam ne mbir mi caaxaan nekkatu ca. Yonent bi ne ko: ñibbil Makka nag, foofa ngay toog ba Yàlla indi mbiram. Abbas ñibbi Makka, toog fa.
Ak leen ci jullit yu gàddaayul, ñoom ñoo waajal fatxu Makka ba mu mel ni mu mel. Yonent bi nag ne su ñu defoon xalaat bu bokkul ak bi nga xam ne moom la Ali nag Omar wax, kon bu mbugal mi ñëwee yóbbaale na ñun ñëpp. Moom la Yàlla di wax naan: maa kaana, yellut, li nabiyin, ñeel ab yonent, an yakuna, di nekk, lawoo, ñeel ko, asra, ay jar-jar, xataa yusqina, lu may bata mokkalee, fil ardi, ci suuf. Turidoona, bëgg ngeen, arada dunya, mattum àddina ak i gaar-gaaram. Wallaahu, Yàlla nag, yuridu, dana mun na ma alaaxirata, alaaxira. Wallaahu, Yàlla, azizun, aji not la ci kàttanam, Yàlla, xakimun, aji xarala la. Lawlaa kitaabun, donte ko nag ab téere, minallaahi, bu bàyyeekoo fa Yàlla, sabaqa, boo xam ne jiitu na, la massakum, kon laal leen, fi ma axadtum, ci la ngeen jàpp, aadaabun, mbugal, azimun, mu daaji metti. Kon fa kuloo, lekk leen, mimma ganimtum, ca la da ngeen màng ko, xalaalan, mu nekk lu dagan, tayiban, mu daaji teey. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla. Inna laa, Yàlla, gafurun, aji baal la mu leen, rahimun, aji yërëm la mu leen. Yaa ayyuhan nabi, ee yow yonent bi, qul, waxal, liman fi aydikum, ñi nga xam ne nekk na ci seen loxo, minal asra, ci ay jar-jar, in yaalamillaahu, bu xamee Yàlla, fi qulubikum, seen xol ya, xayran, aw yiw, yootikum, mu jox leen, xayran, lu gën, mimma uxida, ci la jàppeef na ko, minkum, ci yéen. Kon bàyyi leen jar-jar yi. Wa yaxfir, mu baal, lakum, ñeel leen. Wallaahu, Yàlla, gafurun, aji bale la mu, rahimun, aji yërëm la. Wa in yuridoo, ndem na mën nañ, xiyaanataka, wuruj la, faqad xaanoo, war nañ laax Yàlla, min qablu, bu yàgg, fa am kana, Yàlla moo fexe ba jàppandal ba am kàttan ba jàpp, minum, ci ñoom. Wallaahu, Yàlla, alimun, aji xam la, xakimun, aji xarala la. Ba tey, inna ladina, naka ñi nga xam ne, amanoo, gëm nañu Yàlla, wa haajaroo, te ñu gàddaay, wa jaahadoo, te ñu jihaar, bi amwaalihim, ànd ak seeni alal, wa anfusihim, ak seen bakkan, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Wala dina ñi nga xam ne aawaw, ñoo tàpp yonent bi ak ña ànd ak moom. Maanaa ñooñu ba ñu jógee ci ñoom lañ tàpp, maanaa ñoom ñoo leen dimbale, mooy Lansaar. Wa nasaroo, te ñu dimbale ko. Ulaayika, ñooñu, baaduhum, lenn ci ñoom day, awliyaawu baadin, ñooy méngoo ñenn ña. Wala dina ñi nga xam ne nag amanoo, gëm nañu rek toog Makka, walam yuhaajiru, te mënuñoo gàddaay, te amuñ ca benn ndigal, te am nañ kàttan. Ñooña day, maalakum, de di ñeel leen, min wilayatihim, méngoo seen mbir, min cheyin, dara, hatta yuhaajiru, lu may ba te ñu gàddaayee. Waaye ne sansarukum, su fekkee dañoo sàkku ci yéen ndimbal, fi diini, ci diine, fa aleykum, war na leen, nasru, dimbale leen, ila ala qawmin, lu mooy ndimbal la jëm ca aw nit ñoo xam ne baynakum, nekk na seen diggante, wa baynahum, ak ñoom, misaaqun, kóllëre. Wallahu, Yàlla, basirun, aji xam la, bi ma taamaluuna, ci la da ngeen def ko. Wala dina ñi nga xam ne nag kafaroo, weddi nañ, baaduhum, lenn ci ñoom, awliyaawu baadin, ñoo méngoo ñenn ña. Illa tafaaluhu, su ngeen ko defut, takkun, mu nekk, fitnatun, di fitna, fil ardi, ci suuf, wa fasaadun, ak yàqu, kabirun, gu daa ji màgg. Wala dina ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, wa haajaroo, ñu gàddaay, wa jaahadoo, ñu jihaar, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Wala dina ñi nga xam ne awaw, tàpp nañu, wa nasaroo, te ñu dimbale, ulaayika, ñooñu, hum, ñoom, almuminoon, ñoo di way gëm Yàlla, xaqan, ci dëgg. Lahum, ñeel na leen, maxfiratun, njéggal, wa risqun, ak wërsëg, karimun, bu daa ji tedd. Wala dina ñi nga xam ne nag amanoo, gëm nañ, min baadu, ca gannaaw ga, wa haajaroo, ñu gàddaay, wa jaahadoo, ñu jihaar, maakum, ànd ak yéen, wa ulaayika, ñooñu, minkum, ci yéen lañ bokk. Ulul arxaami, ñi nga xam ne borom yi bokk lañ nag, baaduhum, ñenn ci ñoom, awlaa, ñoo gën a yey, bi baadin, ca ñenn ña. Loola fi kitaabillahi, ci miraas laa wax. Dama ne ñii nga xam ne bi ngeen gàddaayee ñoo leen làq, ngeen ñëw dëkk ak ñoom, ñoo yéen ay bokk lañ. Waaye bu dara desut lu mooy miraas nag, borom arxam yi ñoo gën a yey fi kitaabillah. Inna laa, nak Yàlla, alimun, aji xam la, bi kulli cheyin, ci lépp lëf rek, borom bi tabaraka wa taala xam na ko.